Leen ak jàmm. Ab gaalu looco bu amoon lu gàtt gàtt 30 nit ñu doon dem fale ci île des Canaries moo teere fale ci waaxu Guet Ndar yi ni ki démb. Bañu sukkandiku ci suñu correspondant foofu ci Saint-Louis di Babacar Niang, naam amul ku ci ñàkk bakkanam, waaye ñetti jigéen ak ñaari xale am nañu ay gaañu gaañu yu métti. Ñoom sax jot nañu leen rawale ci dispensaire goxu Mbàcc ngir ñu faj leen. Beneen jéeyo, ab l'accident bu métti moo am diggante Noflaye ak Bambilor ci département bu Rufisque. Juróomi nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab collision diggante taxi ak camion citerne. Ay victimes yi nag, ñeenti ñi ay jigéen lañu, kenn ki ab xale. Ñoom ñooñee ab cérémonie familiale lañ doon dem ci cité bu Saar nekk ci commune bu Mbao. Ñu teewlu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci nettali gi.
Juróomi nit ñu nakk seeni bakken, ñeenti soxna ak benn xale tu tànk bu jigéen. Bilan bi diis lool. L'accident bi amee ci bu 3 waxtu jotee ba toftal 30 simili. Capitaine Jano Sagna di commandant compagnie sapeur pompier bu Tëngéej.
15h52 suñu moyen déjà egsi nañu sur les lieux. Bu ñu egsee sur les lieux, fekk fii benn accident bu métti, benn véhicule Dacia ak benn camion. Bilan bi mu doon cinq corps sans vie. Lu ñuy ñaax mooy ñi conducteurs yi, ñi yor volant yi, ñi respecter quand même code de la route te ñi ànd benn discipline ci dawalin bi, ndax accident yi fan yii nii bëri na lool, te accident bi vraiment ku ko gis xam ne métti na.
Dëkk ca Bambilor, Mamadou Sall Diop ñëwoon doon nemmeeku si ñam mbir ya demee. Moom nag ñàkk ay ñi nga xam ne ay jegeñaane lem.
Bu dee tiis moom mënta paase lii, parce que membres d'une même famille jóge si seeni kër dem di fekk ji benn mbokk buy ngénte fële cité raffinerie Mbao. Vraiment ñëw ba fii, après Dacia bi ñu dugoon, parce que chauffeur bi dafa perdre le contrôle, fekk benn camion citerne mu ñëw, ñu def benn choc frontal. Malheureusement, même le chauffeur n'a pas survécu. Parce que ñoom ñëpp la ñu yam dans une même famille, perdre autant de personnes ci benn moment ak ci benn bis, loolu vraiment nekk lu yomb, nekk lu nekk. Ki nga xam ne tey doomam moo doon ngénte à la cité raffinerie, deuxième femme am ci la bokk, jabaru rakkam ci la bokk, doomu rakkam ci la bokk, ak beneen jabaru cousin ci la bokk, seen benn xaritu jabaram. Loolu dafa yéemu.
Dispositif bu takku ci élément gendarmerie nationale te woon ca béréb ya. Ay ndaw ñoom dañ doon menacé ne dañuy taal li nga xam ne moo di camion citerne ba. Chauffeuru Dacia ba moom ba nii kenn gisagu ko. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Tëngéej. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Bambilor, Zik FM.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu jógee Bambilor ñëwaat fii ci Ndakaaru, def escale foofu ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Juróomi nit, juróom benn nit nekk ay éleveur la police bu Diamaguène Sicap Mbao jota arrêté ni ki démb. Foofu nag dara doxul diggante éleveurs yi. Li ko waral nag, ñenn ñi dañoo lànk projet de construction soxol ay cantine ak it benn réceptif hôtelier. Looloo tax ñu yëkkati seeni kaddu te di sàkku ci kilifa yi ñu régler mbir mi laata lambaay ji ñaaw. Ci noone ñu déglu kii di Ali Sangot, mooy seeni porte parole ci waxukaay nanko baxayo ko.
Jékki-jékki bëgg ne dañuy indi projet 6 milliards 700 millions. Mais nangu wut a toog waxtaan ak nit ñi. Boo waxee mu indi police. Tey nag ñoo ngi xëyee ne dañuy gas ay mbalk. Dañuy ñëw fekk sa place fi ngay yeew say nag, ñu ne dañ fay gas mbalk. Nanguwuñu suba, nanguwuñu gannaaw suba. Waa police ñëw dañu dàq. Ñu ngi jàpp suñu gars yi, ñu ngi leen di yóbbu. Dem nañ seeti maire. Maire xamal nañu ne moom amul benn kayit bu ñu joxe. Suñu benn signature. Préfet dem nañ waxtaan ak moom. Préfet am ay garantie yu ñu jox. Mais préfet garantie yu ñu jox yëpp gisuñu ci dara. Fu ñu jógee waa police ñëw. Kon dañoo bëgg nañu may jàmm, ñu mën a liggéey, ku nekk am loo dundee si njaboot. Jàpp nañu war a toll six ay mag, ay kilifa la ñuy jàpp yóbbu leen. Bind nañu président Macky Sall lettre, bind nañu premier ministre lettre, bind nañu ministre de l'intérieur lettre. Suñu titre foncier la, Macky Sall moo ñu ko jox. Dégg ne titre foncier la nag, ñu bëgg arnak naan dañuy def 3600 cantines ak 3300 cantines ak lu nekk ay hôtel ak ñun lan la ñu doy cantine. Ñun dañoo bëgg ku ñu defaral suñu fora mu bañ a
Zik FM.
9h dem ba tegal 4 simili, xibaar yi wéy fii ci Zik FM. Ba léegi ñu àddu ci wàllum wérgu yaram, xamle ngir xamal leen ni rek personnel contractuel soxal établissement de santé publique, ñoom de dañoo mer ba futu. Lu ñuy sàkku moo di ne ñu fay leen seeni ndàmpaay ginnaaw gestion Covid 19 bile. Ba léegi ñu ne ñu ngi daw ci seeni, ñu ngi daw ngir ñu fay leen seeni ndàmpaay. Assemblée générale lañ doon amal ni ki démb ci siège confédération nationale soxol liggéeykat yu Sénégal di CNTS. Liggéeykat yooyu nag wala bokk personnel contractuel yooyu di xam ne nii rek daañu dérouler ab plan d'action ngir ñu fay leen seeni indemnité. Ci noonee ñu ngi sàkku ci premier ministre di Amadou Ba mu addu ci seeni mbir. Ñu teewlu ci jàngat Tidiane Diallo.
Personnel contractuel yi nekk ci établissement public santé yi ñu ngi réclamer seen indemnité de logement yi.
Mai 2022 ba tey gaa yaa ngi fay indemnité yi contractuel établissement public santé, gisuñu dara. Lu ko waral nag, ministère de la santé ci boppam, bu ñu joxee indemnité yi, bu ñu génnee yuuxu grève, ñun contractuel des EPS yi, ministère de la santé dafa bind le ministre à l'époque Abdoulaye Daouda Diallo, nee ko fay ngeen fonctionnaires yi, waaye contractuel EPS yi jotuñu.
Ci seen assemblée générale, collectif bi ñu ngi xaar ci premier ministre Amadou Ba mu régler mbir mi.
Ñu ngi interpellé le premier ministre monsieur Amadou Ba, ndax soo bëggee réew mi am dal, santé warul nekk ginnaaw, ndax ku amul santé doo tam élection, doo tañ ndaje.
Fas yéene nañu dérouler benn plan d'action ngir exiger kilifa yi ñu respecté accord yi ñu xaatim.
Tidiane Diallo, jërëjëf. Ñu àddu ci leneen ci wàllum éducation, maanaam njàng mi ak njàngale mi ci enseignement supérieur bi bokk foofu tamit. Ñaxtu yi ñu ngi commencé di bëri. Collectif ñeel parents d'élèves ak étudiants yi nag di sàkku ci kilifa yi ñu ubbi université publique yi fii ci Sénégal. Ñoom tamit ndaje la ñu doon amal. Ci noonee ñuy sàkku ci ministre de l'enseignement supérieur kii di Moussa Baldé mu xoolaat doxalinam ci wàllu woowee. Ñoom ñu jàpp ni rek waruñu politiser lii di espace scolaire bi, lii di espace universitaire bi. Ci noonee ñu déglu kii di Aïda Diouf moo yor seeni kaddu ci waxukaayu Tidiane Diallo.
Ñun parents d'élèves, waxuma sax université, mais li ko dalee ci tout tànke ba jëm kaw, saa yu ñu gisee ne njàng ak njàngale mi mi ngi sooxe, ñun déjà rek am nañu inquiétude. Ki nga xam ne nag ma nga à l'université, muy sunu yaakaar, yaakaaru papa yeeg yaay yi, ñuy ñaan Yàlla ñu jàng réussir, mën a am lu ñu def. Suñu toogee jànguñu, kooku inquiétude weesuwul loolu. Am nañu inquiétude lool.
9h dem ba tegal 7 simili, ñu addu ci wàllum politique. Docteur Babacar Diop, njiitu Force démocratique du Sénégal di FDS, di amal tournée de parrainage foofu ci commune bu Sédhiou. Moom nag ñaawlu na bu baax a baax dax bu ñu dax Doudou Ndir ak it ñooñam ci bopp Sénat bi, Commission électorale nationale autonome. Docteur Babacar Diop di xam ne nii rek li ni mel day wone nii rek nguur gi dañoo fas yéene luubal donc, wala bokk dañoo fas yéene doxal doxalin bu jaarul si yoon ci élection présidentielle bii di ñëw ci atum 2024. Moom tamit nag di xam ne nii rek day wëyal tournée bu muy amal foofule, donte sax commissaire bu Sédhiou, donte sax am na ab altercation ab commissaire bu Sédhiou. Ñu dem ba Sédhiou teewlu correspondance Ibrahima Diallo.
Ci tournée collecte parrainage bu mu nekk di amal ci commune bu Sédhiou, docteur Babacar Diop xamle na ni Sénégal ab réew la fu ñu nekk di salfaañee lii di mbirum yoon.
Li nga xamante ni président Macky Sall doxale na ko ci Sénat bi, doxale ko ci Doudou Ndir, nga xamante ni doxalinu jaay doole la. Encore une fois de plus, nekk la lu ñu tiital, ndaxte yéene bi nga xamante ne am nañ ko mooy ñu def élection yu jaar ci yoon. Moo tax opposition bi dafa war a ànd ñu jàppante.
Ci beneen fànn tam, maire bu Thiès nekk président parti bile les Forces démocratiques du Sénégal xamle na ni Sédhiou warul nekk région bu gën a ndóol ci diwaanu Sénégal, ndax bari na ay potentialité.
Xam nga déjà dañu wax ni Sédhiou mooy région bi gënoon ndóol ci Sénégal. Ci xam nga ni Sédhiou potentiel bu extraordinaire la am ci wàllu mbay, ci wàllu napp, ci wàllu artisanat, ci wàllu culture, ci wàllu tourisme. Xoolal ci wàllu culture, ci wàllu industrie culturelle ak li nga xamante ni mooy cosaan au niveau de Sédhiou. Sédhiou mën koo tabax.
Ci bu muy xuus ci waxtaan bi, docteur Babacar Diop, ci tournée bu mu nekk di amal bu mu tàmbali samedi bile, xam ne na ni dina ko woyal ba altene, donte sax am na interpellation bi nga xamante ni kii di commissaire de police bu Sédhiou def na ko délégation bu mu nekk di jiite.
Sédhiou, Ibrahima Diallo, Zik FM.
Jërëjëf Ibrahima Diallo. Ñu addu ba léegi ci wàllum politique. Ndaw ñi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao ci banlieue bu Ndakaaru bëcc ci kanam ci table autorité yi seeni jafe-jafe bokk na ci ñàkkum liggéey, ñàkkum formation ak ñàkkum financement. Assemblée générale wala bokk conférence de presse lañ doon amal ni ki démb ci seeni siège bi. Ñu xam ne nii rek daa taxaw nañu temb ngir mobiliser ak animer seeni coalition bi foofu ci commune boobule. Di xam ne ni tamit ñoom di tey jii la ñu gën a taxaw ngir jàppale seeni candidat bi di Amadou Ba. Ci noone ñu teewlu kii di Ibrahima Touré, bokk ci jeune Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao.
Dem waxtaan ak ñëpp, bañ a xeeb kenn, bañ a bàyyi kenn, même les frustrés.
Dinañ dem waxtaan ak ñoom, te yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defaatee, wàccaat terrain bi, population bi ku ñuy gis la ñuy fal ak ku ñuy déglu, te yaakaar naa ne dinañ def suñu kéemtalaay kattan pour que population bi gis ñu. Bokk na dëgg la si li tax ñu perte ay élection passées, mais yaakaar naa ne bii di ñëw élection présidentielle la ñuy wax. Bu ñu waxee élection présidentielle, ñàkk unité bi du feeñ foofu. Commune Diamaguène Sicap Mbao, lu ñuy ñàkk unité yëpp, c'est dans les autres élections, mais présidentielle moom dañuy boole seen doole. Appel bi may njëkk a lancé tey, maa ngi koy adressé le candidat Amadou Ba directement pour que mu gëstu la jeunesse de Benno Bokk Yaakaar bu commune Diamaguène Sicap Mbao. Jeunesse bii nga gis tey mooy jeunesse bi nga xamante ne ñoo yàgg sonn ci président Macky Sall. Jeunesse bi nga gis tey mooy jeunesse bi nga xamante ne ñoo fi nekkoon 2012 jusqu'à nos jours, te mosuñu découragé, mosuñu xaddi, te amuñu financement, amuñu xëy. Te jeunesse bi ba tey ñoo taxaw ne dañuy fal le candidat Amadou Ba. Donc ñu ngi lancé un appel le candidat Amadou Ba, bu ko mënee mu recevoir jeunesse Benno Bokk Yaakaar bu Diamaguène Sicap Mbao, parce que yitte woon nañu. Lii lépp jeunesse la, amul pas amul maire. Donc bu doon ñëpp bàbbeeku ne li fi ne du fi tey, kon ça prouve nettement que ne la jeunesse est toujours là et demeure et reste dans le Benno Bokk Yaakaar.
Zik FM.
Ñu dem ba Doha fale ca Qatar ngir addu ci exposition horticole Doha bu atum 2023. Ay weccoo xalaat ñu dippee ko B2 2 B2B B2B amal nañu ko diggante ay experts yu Qatar yi ak it ay experts sénégalais, lépp ñu jëmale ko ci expérience soxol technologie d'irrigation. Experts sénégalais yi nag di xam ne nii rek ñoom fas yéene nañu transférer lu ñu gis foofule indi ko fii ci Sénégal, jëmale ko ci wàllum technologie d'irrigation. Ci noone ñu teewlu ci yenn réaction rek, réaction yoo xam ne Abdoul Aziz Sow ak El Hadj Diène, suñu envoyé spéciaux, ñoo ko taataan.
Ñu gis fii mooy gis nañ ne adduna bi dafay gën a ñàkk ndox. Changement climatique yi dafa yàq jamono bi trop, ba tax ne nit ñoom ñi ngi adapté liggéeyu mbay ak changement climatique yi ak environnement bi, di jëfandikoo ay xarala yu bees yi pour def arrosage bu baax boo xam ne du yóbbu ndox bu bari. Nañ fi ay contacts yoo xam ne jàpp nañ ne ñun war nañu ñëw Sénégal. Xam nañ ne Sénégal dëkk bu bari suuf la, am na jant, am na ndox. Donc li des mooy technologie bi, te ñu ngi ciy avancé bu baax. Moo tax am nañu ay contacts yoo xam ne bëgg nañu ñëw Sénégal, ànd ak ñun, liggéey ak ñun, transférer technologie.
Dañu bëgg a dugg ci marché qatarien bi parce que c'est un pays la boo xamante ne nii li muy importer, presque li muy lekk ci fruits ak légumes lu bëri da koy importer. Ñun dañuy bay te dañuy respecter normes yi, parce que produits yi, pour nga dugg ci marché yi, dafa am norme yoo war respecter ci utilisation produits chimiques yi ngay utiliser. Donc dañ bëgg a ñëw fii ci marché qatarien bi, indi fi suñuy produit, commencé jaay, am fay opportunité.
Xibaaru bitim réew.
12 simili ginnaaw 9 heures bi, xibaar bitim réew yi ñu dooree ko foofu ci Guinée. Moussa Dadis Camara nag delluwaat na prison. Moom ancien président bu Guinée bi, ñu ngi ko tëj kaso ci prison centrale bu Conakry ay weer ngi nii. Waaye ni ki démb nag ak commando boo xam ne dafa armé wu lourdement moo ko génnee foofule. Waaye avocat bi di xam ne nii rek moom delluwaat na ci kaso bi ni ki démb ci ngoon. Autorité guinéenne yi ba léegi xamuñu lan moo ban commando moo def li ni mel. Ñoom sax ñu jàpp ni li ni mel ab tentative d'évasion la. Diggante Palestine ak Israël, armée israélienne bi wéy di progresser ba léegi ci bande de Gaza. Amal nañu foofu sax ni ki démb ay frappe yu métti, maanaam ay soxe yu métti, ba tax lu ëpp 10 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan ci ab camp de réfugiés foofu ci Hamas, ab camp de réfugiés donc foofu ci Hamas. Donte sax ñu ngi woote woote jàmm, waaye palestiniens yi, rawatina civil yi, ñoom ci tiitange ak njaxare la ñu nekk ginnaaw 30 fan ñuy amal foofule ab guerre. Aslëf ci xibaaru tàggat yaram, ñu jàpp ni rek lu gën a dominé tàggat yaram bi fii ci Sénégal mooy combat Modou Lo, diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ginnaaw 4 jàpp 5 at ñu koy reporté, Modou Lo ak Ama Baldé daañu jàkkaarloo tey ci arène nationale. Mu di combat boo xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar. Modou Lo mooy arène, mooy jamono ji nag roi des arènes, waaye Ama Baldé nee na taxaw na temb ngir jiri ji Couronne bi foofu ci Parcelles Assainies, indi ko ci Pikine. Combat bi tey ci ngoon lay am fale ci arène nationale nekk ci département bu Pikine. Ñu àddu ci wàllum football. Ñii di ay football kat lañu woon ci Linguère bu Saint-Louis, taxaw nañu temb ngir gën a jàppale équipe bi. Ci noone ñu amal benn bànqaas bu bees, loolu yëpp ngir gën a jàppale donc équipe bu Saint-Louis bi di Linguère de Saint-Louis. Loolu assemblée générale lañ doon amal niki démb ci teewaayu président Linguère bu Saint-Louis di Amara Traoré. Ñu teewlu ci correspondance Babacar Niang.
Ancien footballeur yi bokk ci Linguère de Saint-Louis, ñoom nag mettre nañu en place benn structure bu ñu tuddee section de football pour jàppale équipe bi. Mu nekk ab initiative boo xam ne nag kii di président Amara Traoré daf ko rafetlu.
Moom la tey les anciens di créer section maintenant pour section de Saint-Louis pour la Linguère. Je pense que lu bees la ci maanaam ci football ak même di ko rafetlu aussi, parce que ku ne xam nga ni depuis 1969 bi ñu créé Linguère ba léegi, Linguère taxawul, c'est-à-dire que taxawul taxaw bu war taxaw.
Ñi nga xam ne ñooy anciens yi bokk ci Linguère, ñoom wax nañu objectif bi mooy fexe ba dajale acteurs yépp ci gannaaw équipe bi, waaye tamit fexe ba trouver tamit ay moyens financiers ngir mën a entamer saison bi ci anam yu baax. Mourchid Iyane Ly.
Dénominateur commun bi section bi Linguère de Saint-Louis la. Dañuy jóg pour delluwaat suñu équipe fu mu nekk. Ñun anciens yi, ñun ñoo ko initié, mais comme ni ko gars yi waxee, na gars yi jàpp ni section bi du anciens yi, section yi doomu Ndar la. Donc li tax ñu créé ka pour doomu Ndar yi mën a am accès si équipe bi, mën a jàppale équipe bi, mën a pousse équipe bi, ndax Linguère dafa am foo xam foofu la nekkoon, foofu la nga bëgg delloo si waat.
Supporters yi ñoom tamit rafetlu nañu initiative boobu. Linguère di dajeek ASC Pikine ci dimanche ji ci ñaareelu journée Ligue Pro. Fii ci Ndar, Babacar Niang pour Zik FM.